Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV, seneweb.com. Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak coow li nga xamante ni tukkee na ci concert Wally Seck bi. Ñaari fecckatam yi, ku ci nekk doon foon sa morom, tax askan wi ñu ci bëri daal cee mer. Ginnaaw ba ca rek ki nga xamante ni moom moo di ONG Jamra daal di wane njàqareem, tey ji nag la ñu rek daal di xam ni dañoo gën a daal di wëyal seen xeex bu ni mel ngir rek ñu sàmm li nga xamante ni moom moo di aaday réew mi, waaye tamit ñu gën a mën a aar gone yi. Tax nag ñu ne dinañ rek daal di jël ab plainte boo xamante ni gannaaw ab déggoo bi ñu def, daañu ko jébbale brigade des mœurs, jaarale ko nag ci sûreté urbaine bu Dakar. Loole nag ñu daal ci saisir kon kii di procureur de la République, ONG Jamra ak kon yeneen kuréel yam ca lëkkalool ne daañu ko rek daal di yóbbu 22 kon ci weer wi ñu rek daal di nekk di weeru juin. Ñu wax ci leneen ci xibaar yi, mu daal di ñeel kon Pape Alé Niang ci chaîne YouTube am bi nga xamante ni ci la rek daal di génn, daal di wane mer bu fut bi mu def jëmlee ko ci nervi yi ak kon ñaawteef yi nga xamante ni doon nañ ko def ci tournée économique bi. Journaliste bi daal jëlul ñaari yoon rek ngir rek daal di manifester li nga xamante ni moom moo di kon recrutement wu yooyu les nervi yi nga xamante ni nag dañ leen sax daal di dàkkantale moom ak ay kon animaux sauvages, maanaam ay rabu àll. Moom rek la wax ni yooyu les nervi moom lañu mer bu futtu. Nag mu wax ni li ñuy rek daal di jëflanteel dafay wane ni rek kon ñoom seenu xel daanaka des na lu bëri. Ci noonee nag la daal di fàttali ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo doon manifester ñu gën a dëggal seen bopp ci résistance, ndax wane wu ñu benn yoon kon fi nga xamante ni war nañoo mën a daw yooyu les nervi. Moom daal ak jàmmaarloo la daal di sàkku ci ndaw ñi ñu def kook yooyu les nervi yi nga xamante ni jàpp nañu nguur gi moo leen daal di recruter ngir rek lépp lu di ñaawteef mu am. Loolu nag ñaawlu na ci bu baax a baax kon ca tournée boobee loolee nga xamante ni indi nañ ko fa, donte kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ña nga fa woon. Wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel ba tey sortie bu leader bu Pastef Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu waxee ne nag crise bu metti moo am ci police bi ak gendarmerie bi, ginnaaw bañ fi rek daal di jëlee kii di Jean Baptiste Tine, ka ca rek daal di tontu moo di Zator Mbaye na loolee ay waxi kasaw kasaw rek la ko rek daal di jàppee, ndax amul benn yoon njiitu réew mi loo xamante ni da koy def ti di ci xaar kenn, ndax moom moo war a fal ak folli. Mu jàpp ni nag kon li nu mel buñ ko lëkkaleek ak dara lu jëm ci coow boo xamante ni dafa am ci l'armée bi. Mu wax nag ci mbirum nervi yi ne gisu fi benn nervi boo xamante ni dafa dóor askan wi, xanaa kay ñu wax ne ay garde présidentielle yi la, te ñoom ñi ci ëpp sax bokk nañ ci ñu leen gunge woon di gendarmerie ak bu police bi. Wax ci li nga xamante ni kon moom moo ñeel ba tey wàll wi, am na ci tey ki génn mu di rek ki nga xamante ni moom moo di waykat bi di Xumaan. Moom nag ab bataaxal boo xamante ni da ko posté ne ku bu fekkee ni rek ñi nga xamante ni ñoom la ñu recruter mu di ay kon nit ñu am doole rek, dañ leen di tuddee nervi te ñu féeteek état bi. Kon bokk ñeneen ñi nga xamante ni saa buñ leen recruter ñu féeteek l'opposition bi, ay homme de sécurité lañ. Daal di laajte ci ban àddina lanu ne. Loolu nag merloo na ba futtu yenn ci ay Sénégalais, bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo féetee ca Pastef di Nit Dof ak ki nga xamante ni moom moo di Mass. Ñu jàpp ne kon waxu Xumaan yooyu le amul fenn foo xamante ni teg na ko fa. Ginnaaw bañ ko rek daal di tegee ca boppal kon armée bi, mu daal di remplacer Jean Baptiste Tine, général bu division bi di Moussa Fall au commandant bu gendarmerie nationale. Kon bile daal di nay daal di tàmbali li nga xamante ni moom moo di xeex lépp lu jëm ci ñàkk kaaraange fii ci réew mi. Noonu yi nag la daal di defee ab opération boo xamante ni da cee rek daal di jëmle sax tàmbalee ko ci Kër Massar ak Tivaouane Peulh, ngir rek daal di xool forêt classée bu Mbaaw beeg lépp lu ko wër ci ay defkatu ñaawteef, ñu daal di leen di dindi foofee ba mu set. Jaar nañu ca Mbëbës, Daaru Salaam ak yeneen i quartier yoo xamante ni bañ ko xayma nee nañ lu toll kon ci 300 ci ay gendarme sax la ñu rek daal di mobiliser woon ngir ñu amal liggéey bu ni mel, ngir rek daal di fexe ba assainir, waaye tamit defaraat lépp lu jëm ci zone banlieue yooyu ñuy wax ni dafay rek faral di am ñaawteef.
Wax ci leneen mu di direction bu hôtel bu La Pierre de Lys, ñoom ñi xam le ni nag dinañ daal di gën a yokk kaaraange ga foofee kon ci hôtel bu ni mel ngir rek protection wo client yi. La ko waral rek moo di hôtel boobee ay defkatu ñaawteef dañ faa duggoon ak seeni arme, bokk na ci ay jaaseek yeneen ñuy xeetoo ci guddi aljuma jàpp samedi bi, daal di fay congu client ya, fekk leen ba seen biiri néegu hôtel. Kon loolu ñu ngi ko rek daal di amal sax ci bu ñu rek daal di fexe ba nu ñu rek daal di liquider kon garde ya nekkoon ca buntu ba. Niki noonu rek la ñu dugg ca biir hôtel ba. Ñuy fàttali nag ñoom bokk na si nag sax muy di ñetteelu hôtel boo xamante ni dund na lu ni mel ak kon li nga xamante ni moom moo di attaque yenn ci ay defkatu ñaawteef. Gendarmerie nag ubbi na ca ab l'enquête ngir xool mbir ya fa mu rek daal di tukkee. Ñii ñoom ay ressortissant wala bokk benn ressortissant irlandais la, am lu toll kon ci 60 at. Dañ koo fekk nag ci ab néegam ca Sali ñax-ñaxal, mu daal di faatu, ñu takk tànk ya ak loxo ya. Lu ñu war a nag ambassade bu Irlande nekk ca Nigéria, waaye tamit di gérer yépp lu jëm ci zone ouest africaine bi, daal di nag saisir ki nga xamante ni moom moo di ministre bu sénégalaise des affaires étrangères di maître Aïssata Tall Sall ngir rek mu daal di indi ay leeral lépp lu jëm ci boobule kon faatu bi nga xamante ni nag sax tàmbali nañ ci ay enquête, waaye bañ ca rek daal di xoolee lu gën a xóot moo di gisuñu victime bi ñu jël benn objet de valeur boo xamante ni amoon na ko ca moom. Benn xeex moo rek daal di am ba ñetti nit daal ci am gaañu gaañu bu metti, mi nga rek daal di xewee ca quartier Daaru Xuddoos bu Touba. Foofee nag lañ ca rek daal di wax moo di boobule affrontement, li ko indi rek moo di ñaari nit ci kenn ki tur buyoo ci turu ABB, moom nag moo daal di dem ba daanu yisi sax daal di jël ab brique daal di koy kon sànni ci boppal jëwriñ ba, moom nag mu daal cay jëlee daanu am cay damm-damm ca tànkam ba. Loolu nag mu daal di mer ba futtu, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo féeteeg jëwriñ bi daal di kon dóor ko dóor yu metti yoo xamante ni tax na moom itam mu daal cay amee gaañu gaañu, daal di daw dem ca commissariat bu Touba, dem nag kon ngir rek porter plainte ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bokkee ci boobule daayira. Ci lañ lu toll ci 6 nit ca ñoom ñu daal di leen teg loxo. Mbay Peex ginnaaw l'accident ba mu rek daal di def, génn na ngir rek nettali mbir ya ba mu demee. Nee na ab tiitaange moo ko rek daal di daloon, ndax ginnaaw ba oto bi wëlbatikoo ba wëlbatikuwaat la doora sax daal di yëg li xew. Looli nag mu daal cay toftalu ne sant na Yàlla, te dafa jëloon sax nag décision àndaat ak njiitu réew mi continuer kon tournée bu ni mel, waaye nag njiitu réew mi sàkku ca moom mu dellu, donte wax na ko sax ne ko géwél du rek daal di dellu ci kon toolu xare. Niki noonu nag la ko daal di may sax nag ci alxames gi ba mu delloo ci njabootam benn 4x4 bu yees boo xamante ni dem na ci rek mu jébbalaat ko bi nga xamante ni ñàkk na ko. Ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek kon jëmle ci légion bu gendarmerie ouest bi nga xamante ni kon am na opération boo xamante ni ci samedi gi lañ ko def ci xeex criminalité ak Kër Massar. Foofee ca Tiwaawun Pël lañ ko amalee lu ni mel. Mu nekk kon ci boor yi 17h30 lañ rek daal di def kon liggéey bu am solo bu ni mel, tax ñu daal ci daal di joyantiwaat lépp li nga xamante ni doon na ami jafe-jafe ci kon boobule gox. Ñu wax kon ci leneen mu daal di ñeel du lu rek daal di jëm kon ci 59e session ordinaire bu conférence des chefs d'État bu gouvernement bu Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest. Conférence bi nga xamante ni kon am nañ ko ci République bu Guinée Conakry ak kon teewaayu République bu Sierra Leone, ñëw rek ubbiteek jëm ci waxtaane kon ubbiteek frontière yi nga xamante ni tëjoon nañ ko. Boobule conférence doon loo xamante ni nag ubbi nañ ci lépp lu jëm ci coow li nga xamante ni doon nay doon jafe-jafe ci dem ci wàllum coopération kon militaire ak technique. Nañ koy rek daal di waxtaanee kon ba xaatim la koy rek daal di jëmmal. Niki nag ñu daal di ubbi lépp lu jëm ca frontière yu ni mel ngir rek ñu daal di fexe ba dem bekk dikk bi mën a daal di dellu si waat. CEDEAO nag moom féetee na ci côté yenn dëkk yi nga xamante ni dañoo bëgg rek daal di am ab gunge ba lépp lu jëm daal ci waxtaan cay tukkee, kenn ku nekk mën cee jariñu.
Centre de santé bu Bambali nekk ca village natal bu international sénégalais bi di Sadio Mané inauguré nañ ko ci dimanche bi. Gouverneur bu Sédhiou Papa Demba Diallo moo ko rek daal di kon xamle. Bu ñu xoolee, am na lu toll ci 350 ci ay millions yu mu jëm ca financement boobu nga xamante ni attaquant bu Liverpool bi def na ko, mu nekk infrastructure boo xamante ni dina daal di yokkaat lépp lu jëm kon ci bëgg-bëgg askan wi jëm ca paj maak paju ba. Ca arène nationale la ñuy daal di jëm, daal di kon wax ci li nga xamante ni kon moom moo di jëyee jafa rek daal di am, ndax foofee daanaka ndaw ya dañ fa xeex xeex boo xamante ni daal tax nañu gis fa ñu am ca yàqu-yàqu yu bëri yuñ ca def ca dimanche bi 20 fan ak kon ci weeru juin bi nga xamante ni moom la ñu daal di amaloon ab lamb boo xamante ni promoteur bi di Fallou Ndiaye moo ko rek daal di tëggoon. Xeex bu metti boo xamante ni am na ci camp supporter yi ba ñu rek daal di fay toj lu jëm ca gradin ya ak dégâts yoo xamante ni daanaka foo ko natt weesu na ko. Tax nag ñu daal di cay rek daal di amal ay arrestation yu takkoo takku, ñu daal di koy def ñoom takk der yi, yóbbu kon ndaw yi nga xamante ni def nañ yooyu ne ñaawtee fa. Mbokk yi, li leen amoon yéene jukki leen ko ci ay xibaar ci Seneweb TV, seneweb.com. Jaa ngeen jëf.